Nga ci defagum ci mystique?
Génnuma réew, maa ngi Sénégal. Xam nga, di profité ci occasion bi di nuyu suma mbokk joolaa yi, di nuyu tamit aussi suma côté papa, wàllu séeréer si yëpp, di nuyu waa Maké Diané.
Mais dafa am, non, non, Eumeu, dama lay dagg, dafa am lu ma seetlu. Est-ce que xool ngeen Eumeu Sène, xool Modou Lo? Lan de seetlu leen dara? Sikkim bi.
Waaw.
Similitude bi.
Lan la?
Sikkim comme nan?
Sikkim bi, yéen ñaar ñëpp a bàyyi sikkim bi.
Sax man nii laa mos a def suma, man dama ko mos a bàyyi nii.
Modou.
Li dara, loolu laa sentir rek def ko.
Du ay dara daal.
Non, moom laa sentir rek def ko.
Alami.
Mais tey il faut nga wax ak waa Pikine ci cadre mobilisation, ci cadre fair play surtout. Loolu Modou Lo def ko ak waa Parcelles ak ñi leen bëgg, parce que c'est très important que ñu yemale ko ci cadre sport, parce que wax nga ko léegi, Eumeu Sène, ndam li mënta génn Sénégal, ñaari doomu Sénégal la ñoo koy bëre. Eumeu Sène, ban appel ngay def pour ñu sportivement mbir mi da jaar ci yoon, Eumeu Sène?
Nga ne?
Sport ne da nga koo am ci Eumeu Sène, est-ce que am na avantage psychologique boobu? Daan nga ko benn yoon, donc boo ñëwee da nga koy daan, est-ce que loolu am na?
Waaw, amul avantage. Man aw ma mbër bu may sóoraale. Mbër bu may bëri rek damay jàpp ni dama lay duma, dama lay daan. Loolu laay liggéey te loolu laay indi ci làmb ji te loolu laa gëm, incha Allah.
Est-ce que Eumeu Sène ba nga daanoon ak bi nga gis nii tey benn la?
Waaw, Eumeu Sène, Eumeu Sène la rek. Ah, au contraire kay, xanaa sax dafa gën a gudd kay, âge yi day gën a dem rek ci moom.
C'est-à-dire?
Non, boobu ak léegi ñaata at la?
Mat na 3 ans ou 4 ans.
Oui, atam da ciy yokk rek ah.
Mais ñi la daan maa leen daan de, bul fàtte loolu.
Ñëw daan la.
Mais du ay at, du ay at.
Affaire bi lan la, Eumeu, kon?
Rendez-vous le 28.
Foo xale moo koy def.
Ah.
Foo xale moo koy def.
Ah, foo xale moo koy def. Kon foofu soo nga bëgg a wax ni Eumeu Sène mag la.
Xaw ma mag la am déet de, mais bu muy bëree ñun xalaatuñu sax dugg ci làmb, wax dëgg Yàlla xalaatuñu woon dinañ nekk mbër.
Est-ce que aspect boobu aspect bu ñu mën a jàpp la, Eumeu Sène?
Physiquement.
Waaw.
Ma ne ñaar ñi ko daan maa leen daan. Loolu nag, loolu.
Doy na Ah, wax la ci yow.
Wax la, wax la. Ki ko daan ñaari yoon.
Waaw.
Dama ko daan ñaari yoon. Bombardier bu leen daan ñoom ñaar, dama leen daan, dama ko daan. Rendez-vous le 28 incha Allah. Jartul wax ju bari incha Allah.
Modou.
Mais ñoom ñëpp mu daan, mais moom man maa ko daan. Moom man maa ko daan.
Et damaa bëgg ñu déglu. Waa, déglu leen rek. Modou, nga ne?
Dama la ki ma daan ak moom moo ko daan, mais moom mi leen daan man maa ko daan moom.
Kon foofu loo bëgg a waxaat?
Amul wax, maa ko daan.
Kon mënante dafa am seen diggante.
Maa ko bëreloo ba mu bàyyi, ma jàpp ko daan ko jël bu yomb.
Yow yaa koy bëreloo?
Maa ko bëreloo ba mu bàyyi laa la wax.
Waaw.
Mais ki ko juutal.
Ba daan ko.
Ki ko jàpp juutal ko. Ba Sénégal ndaw umu.
Xam nga dañuy def signature de contrat, respect mën na am. Mais dañ naan champion. Dama koy wax chaque fois depuis suñu combat bi passé. Défaite yi mu am xalaatuma ko am di bëree champion woon huit défaite du ma ko am di tax ngemb.
Waaw, d'accord, huit défaites. Mais yow mosoo nekk roi des arènes.
Waaw.
Ah, dañuy wax dëgg.
Loolu dara.
Yokk ko def ko 15.
Dama ne le 28 incha Allah, yàlla na Yàlla may talak fekk.
Yow ba nga boo amoon Non, attends, boo amoon Soo amoon fula.
Dinaa ko jaar fi mu ko dinaa ko jaar fi mu ko jaaroon. Daan ko incha Allah.
Bombardier du la échappé.
Li mu bëree nekk roi des arènes xaaj bi bëree gu ko. Kii li ma rawee ci làmb mat na 10 ans.
Waaye def ko 20 ans.
Daaw la nekk roi des arènes daaw. Loolu bëree gu ma ko. Man sama 10 ans day soog a.
Ma ne.
Jarul wax yu bari, ay wax yu bari, ay dàggasante yëpp jigéen la. Ay dàggasante yëpp jigéen la. Le 28 soreetul, dañuy ñaan Yàlla may ñu tal ak fekk.
Mais problème bi seen diggante lan la? Mais dama ne aspect bi, Bécaye, li may wax ne c'est important. Dama ne problème mu Modou Lo ak Eumeu Sène lan la? Aspect bi dafa génn cadre sport wala lan la? Waaw, kon lan la?
Non, génnu cadre sport.
Wala enjeu bi moo fort?
Non, du enjeu bu fort.
Lan la?
Sport rek, foo la rek, rek, lamb la. Lamb la rek.
Yéen ñaar fi mu leen toll dafa garaaw, Modou. Combat.
Est-ce que Eumeu mus ngaa am combat boo foog?
Fonkee nii.
Waaw.
Waaw, man sama combat yëpp laa fonk ah.
Mais bii nag da cee raw.
Non, lamb la rek. Bécaye bi laay wax.
Non, waxal rek, bii da cee raw.
Non, man mu ne ma wax, mais xam nga rek nañ bàyyi rendez-vous le 28 rek, maa ngi ko jox incha Allah.
Modou, Modou, est-ce que combat bi bokkul ci combat yi nga gën a fonk wala moom nga gën a fonk ci say combat, ndax moment bi nga amee combat bi?
Combat combat la, man bis yëpp laa fonk. Combat bu ma jël damay liggéey li ci war, ñëw def fulla, jom ak fayda. Mais comme li nga wax, la 28 soriwul, nañ Yàlla may tala fekk ba bis ba incha Allah.
Lan nga dig waa Parcelle?
Waaw, incha Allah, roi des arènes rek bu soobee Yàlla incha Allah.
Mais am Bécaye, am mii contre Balla Gaye, da nga ne woon mbër mi mooy ñëw mais bërekat bi du ñëw. Contre Modou Lo, ban mooy ñëw?
Sant Yàlla rek.
Non, man waxuma la sant Yàlla, dama ne la ban mooy ñëw?
Ma ne.
Ban mooy ñëw?
Dina baax incha Allah.
Mbër mi mooy ñëw wala bërekat bi?
Waaw, mbër mi bërikat bi bay ñëw incha Allah.
Kon ñaar yëpp ñooy ànd ñëw.
Waaw incha
Lan nga dig waa Pikine?
Ah, waa Pikine moom di la wax ñu yokk ñaan yi rek bu baax a baax a baax incha Allah, ci kàttanu Yàlla, Yàlla nañu may ndam incha Allah.
Combat bi dina neex de.
Non, lamb ji day neex Bécaye.
Dinañ xeex.
Non, dina neex trop.
Ah.
Dina neex trop.
Dina yàq.
Sànq bi ngay wax ne combat bi 2 jours la, da ngay mbalak wala da nga bëgg a wane ni combat bi day métti ah am?
Non, li am Yàlla moo suñu borom moo xam, mais daal préparé nañ ni ñu war a préparé combat bu ñu respecté la nag, teg nañ ko fu mu ko war a teg te incha Allah 28 Yàlla nañu may ndam ci kàttanam incha Allah.
Modou, enjeu combat bi, lan ngay wax waa Parcelles?
Di leen wax rek ñu jàpp comme dañ daan jàpp rek, xam nga ñaan ñun lu ñu war ñun ñoo ngi ci, xam nga comme na woon fa woon lañ koy defee incha Allah. Jàpp ko, bëreloo ko ba mu xoox, dóor ko, yóbbu ko ardo, soog ko daan bu soobee Yàlla.
Ah, combat baa ngi noonu de. Ah, combat baa ngi noonu mbokk yi, yaakaar naa ni dégg nañu ñaari mbër yi li nu wax, waajal nañu seen bopp, mais li ñuy wax ci côté mystique, ëmma combat bi côté mystique, mën nga noo wax li nga ci defagum ak fi nga ci dem ndax gën.